أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العرش الكريم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان في الله الرحمن، أخوكم مصباح الدين mooy leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaye nuyoo bi nga xamante ni mooy nuyoo l'islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, tey nag ñu bëggoon a fàttalante, waaye ñeel sunu diine, ñeel sunuy mbokki jullit, ci xew-xew bi nga xamante ni dafa am, mu doon xew-xew boo xamante ni gënalul kuy jullit wala gënalul képp koo xam ni réew mi ñor na ko, jàmmi réew mi ñor na ko, muy coow li nga xamante ne mi ngi am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñuy ñaan Yàlla sunu boroom mu fay lépp te andi fi jàmm, ndax ñun jàmm rek lañu xam, jàmm rek mooy li gën ci ay jaam. Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk jullit lay woote woo, ñoom ñaar ñëpp ay jaamu Yàlla lan. Kon ki nga xamante ni nekkul ci dëgg, ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu wàññi ko te jubal ko ba mu tuub, waaye tamit bàyyi li nga xamante ni moom la nekkee. Kum mën a doon nag ci ñoom ñaar, kamu mën a doon nag, Yàlla rek moom moo xam, wallahu aalam. Waaye mbokk yi, bu loolu passé, ku ne xam na ni site bii di Misbahouddin TV fàttalante rek moo ko tax a jug jëm ci wàllu diine. Moo tax ñi ngi sàkku tamit ñuy gën di way abonné, ñi nga xamante ni abonné nañ, ñi ngi ñaan tamit ñuy partagé, di laal li nga xamante ni mooy j'aime, wala boog di laal li nga xamante ni mooy j'aime aussi, di partagé, ndax loolu luy dundal diine ji la, ndax lii ci diine ji rek la jëm. Site bi loolu doo nga tax pour diine ji la. Kon pour jàppale ñu ci jihaad bi, jàppale ñu ci côté boobu dafay baax, ndax loolu rek mooy sunu objectif, loolu rek mooy initiative site bi nga xamante ni mooy Misbahouddin TV. Ngeen ci ànd ak nag Misbahouddin muy fàttalante ak yéen, di laayante biir. Du xam-xam nag moo tax, du gudd àlluwoo moo tax, du bës wala leneen ak leneen moo tax, ndax lu ci nekk rek nga jaar ko ca Yàlla moo gën a yomb fuuf. Kon du dara rek lu dul li nga xamante ni mooy nasihante. Li nga xamante ni nag tey moom la ñu bëgg a fàttalante, mbokk yi, mooy li nga xamante ni ñi ngi gis ni mi ngi am ci suñ jamono ji, mu doon loo xam ni mën na jur manque respect ak foowe ci alquranul karim. Muy danoo gis ni jamono ji coow li nga xamante ni juddu na ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dañ cee gis ay waat yoo xamante ni mën na ñàkk jëm ci alquranul karim. Bu ne mën na ñàkk mooy façon waat bu bari bi nekkul ne moom mooy saafara histoire bi. Te alquranul karim, waat ci alquranul karim du farata boo xamante ni nekkul ni rek boo waatee ci alquran rek waxoo dëgg. Bu nu fàtte ki nga xamante ni dafa nar a nekk ci jubadi wala mun doon naafeq, ngeen baal ma ci kàddu yi, kooku pour mu waat ci alquran te li muy wax du dëgg du dara ci moom, lu yomb la. Ndax gis nañ fi naafeq yi nga xamante ni ñoo daan nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bu nekk ñi di ko wax ni yow la Yàlla yónni, gëm nañ la, gëm nañ alquran, te fekk ni waxuñu dëgg. Loolu alquranul karim moom moo ko feeñal ca suratul munafiqun. Kon ki nga xamante ni dafa nar a nekk ci jubadi, doon naafeq, pour mu waat ci alquranul karim te du dëgg du dara ci moom. Kon nag nanu bàyyi alquranul karim ji nga xamante ni ñi ngi koy foowee ci ay waat, nan ko bàyyi, nan ko bàyyi. Alquranul karim du pour foo, te lii mën naa ni foo leen ko mën a tuddee. Lu jug ñu ni alquran, ñu ni waatal ci alquran, lu jug ñu ni waatal ci alquran, lu jug ñu ni waatal ci alquran, te alquran jooju ngay waat taxul nit ñi gëm la. Kon nanu xam ne alquranul karim dafa am lu ko tax a jug. Bu ñu yàq programme alquran, donte nag mënuñu ko yàq, ndax borom bi subhanahu wa taala moo koy protéger, moo koy aar, comme ni mu ko waxee ci suratul hijri: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Waaye nag nanu moytu nag di jéem a yàq programme alquran, donte mënuñu ko. Alquranul karim dafa nekk di bégalaate ci aljanna, di xuppaate ci safara. Alquranul karim dafa ñëw ngir wàññi yoon wu leer. Alquranul karim dafa ñëw ngir defar suñuy jikko ak ngir saafara suñuy problème. Waaye alquranul karim nekku fi comme téere boo xamante ni dañ koy def comme téere comédien.
Nekk fii comme téere boo xamante ni ku jug rek ni alquran, ku jug rek ni alquran, ku am sobe jël kaamil ni day waat, xale bi amugul bàkkaar jël kaamil ni day waat, ki nga xamante ni xamul sax naka la ni setee mu jël kaamil ni day waat. Yii nan ko arrêté ci diine ji. Alquranul karim du pour loolu. Alquran day téere bu laab te kenn waru ko laab ku dul ki laab. Laa yamassuhu illa al mutahharuun tanzilu min rabbil alamin. Nanu bàyyi alquranul karim bi nga xamante ni dañ koy fowe. Waat ci alquranul karim du farata. Boo demee ba waat mënta ñàkk ci yow te li ngay wax nekk dëgg ci yow, nga bëgg Yàlla àtte la, waatal waat boo xam ne day jëm ca Yàlla. Lu tax ba mënoo waat wallaahi? Lu tax ba mënoo waat billaahi? Lu tax ba mënoo waat ci wa Rabbul kaaba? Terewun waat ci alquran, waaye foowe bi ni foowe waat ci alquran la ñuy tere. Waaw, terewun waat ci alquran, foowe bi la ñuy tere. Alquranul karim du téere boo xamante ni pour foo la. Alquranul karim téere la boo xamante ni bu leer naññ la, téere boo xamante ni macha Allah, nanu ko jël fonk ko te xam moom alquran li ko tax a jug te bañ koy foowe. Waaye lii nii nga xamante ni moom mooy am, ku jug ni day waat ci alquran, ndax Adji Sarr waat na, waatloo ki nga xamante ni mooy Ndey Xadi, waatloo ki nga xamante ni moom mooy Ndey Xadi, Ndey Xadi génn waat. Kon dèjà am na ci ñoom ñaar ñoo xamante ni kenn ci koo xamante ni waxul dëgg, xamuñu nag kan la, Yàlla rek moo xam, allahu aalam. Waaye ala kulli xaal, ki ci waxul dëgg moom foowee na alquran, ki ci waxul dëgg respecté wul alquran, ki ci waxul dëgg ragalul Yàlla. Waaye léegi image yu mel nii bu demee ba bëri ci suñuy bët, ndax xale yi duñ jël alquranul karim daf ko foowukaay? Yu mel nii nan ko moytu. Alquranul karim du pour loolu. Nanu dem jàngi alquranul karim, xam lan mooy atte quran, xam lan moo tax a jug alquran. Nanu fonk alquran, mooy sunu téere. Ay ku ko sàggane, ay ku ko sàggane. Man de tiit naa ci kiy sàggane alquran, ndax dama jàpp ni rek dafa déggul suratu Taaha ba ca Yàlla di wax naan: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan donka wa nahsuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. Li ñu borom bi subhanahu wa ta'ala di wax foofu mooy ki nga xamante ni wan na ginnaaw alquran, yawmal qiyam Yàlla dekkil ko mu doon ko gumba, muy laaj borom bi: lu tax nga dekkil ma, ma doon silmaxate ci àdduna, ma yoroon samay bët di xool? Borom bi subhanahu wa ta'ala ni ko ne: kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa. Kon ki wan ginnaaw alquran la ñuy waxal. Waa ana kay foowe alquran, lan mooy atteem? Nanu ragal Yàlla, nanu ragal Yàlla te bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Lii moo nekkoon fàttalente bi tey. Ñi ngi jéggalu bépp kàddu boo xam ni dëng na ci, lépp loo xamante ni jubu ci, wala lépp loo xamante ni dëng na, ñu xam ni ki doon wax moo ñàkk solo, moo ñàkk fasaaxa, waaye.